Jàng alxuraan la wax, ñëwal.
Waaw, ba alxuraan ak àdduna.
Jàng alxuraan la wax.
Ak àdduna.
Képp ku la ko yombalal.
Nangu nga yaa Seyda.
Waxu la
Ah, sëñ Modou nee na ku la ko yombalal moo la ko xañ. Waaw.
Sama waaji borom.
Wallaay sëñ Modou.
Alxuraan nga wax, ñëwal yow.
Bi mu nekkee daari sëñ Soñ bi kenn dàq ko foon a jàng.
Papa, papa, may ñu wax. Ay Fall dimbali ñu may ñu.
Ah, sëriñ Mame Bouba Ndiaye, sëñ Modou Habib.
Te ñëwut pétition di ko ñaan
Daara ja mu nekkoon sëñ Soñ bu daan ko jàngal kenn mënu ko ca woon.
Fan la ñu jëm, fan la ñu jëmee?
Mame Bouba.
Faale. Ma ni nga noppi.
Non, sëñ Modou Habib laay waxtaane.
Xam nga lan la nag.
Sëñ Modou Habib Mbacké.
Yow jot na.
Muñ gaa ngi bëgg a yàqu.
Non mais man damaa sonn.
Continuer muñ waay.
Non mais sonn naa waaye. Lii de Sénégal nii lañ leen dañ lay topp ba nga sës, jàppale di la sës ci miir bi ngay muñ, ñu lay sës ci miir ba nga jékki-jékki claté ñu ne da ngaa réew wala da ngaa ñàkk kersa.
Miiru wis bi.
Xam nga lii tamit mënul nekk.
Waaw kon
Ñëwal sañ sa nga nag, ñëwal.
Merci beaucoup madame Diallo. Xam nga samay njal benn wax. Dama ne àdduna bu doon nit muñ lay sant. Parce que dafa nekk situation boo xam ne amul kenn kenn ku yàlla bind.
Ban sëriñ lañ koy
Nga war a mën a dund ci àdduna te doo ci bool doo sàlloo muñ.
Ma ngay xas Prospère waaw.
Mais plateau bi rek doy na misaal. Ñun muñ a tax ñuy muñ a tax ñuy
Dimbali ñu jee, dimbali ñu.
Man ñi may interpellé ci àdduna, naka ngeen mën a gis-gisee ak Cheikh? Man dañ may jaaxal. Mais loolu muñ la.
Waaw, naka ngay mën a toogee ci plateau ak Cheikh?
Ak Cheikh di muñ boobu ba léegi yéen na ngeen def lu muñ ko.
Question la de.
Léeg-léeg ma jóg taxaw, léeg-léeg interprété nit ñi.
Waaw. Exactement.
Yenn saa nga ni kii naa fekk, yenn saa nga ni ko yaa réew ci télé ay mbokk ñëpp toog di seetaan.
Mais xam nga Mais li ma bëgg a wax mooy.
Doy waar de.
Waaw, Mohamed Dieye mu ne bàyyi leen père moo nekk ci dëgg. Mi ngi nii de di daw def léegi. Su ma laajoon ay kër mu fees ba ci kanam bu dara ñëw, su ma ko laajee ngeen war leen ne maa nekk ci dëgg. Waaw, négal ba mu ñëw.
Nga yeggal. Sois tolérant.
Vas-y mon cher.
Donc comme li ma waxoon sànq rek, c'est-à-dire àdduna ci boppam dama wax ne bu doon nit muñ lay sant pour beaucoup de raisons, surtout jamono bii nga xam ne moom la ñuy dund. Madame Diallo, xanaa xamoo ne Sénégal fi mu toll nii, parce que chaque jour dañuy dem dans une société boo xam ne nii une société bu dul toléré, bu dul toléré lay doon. On tolère plus dans la société, malheureusement on tolère plus parce que muñatuñu. Xam nga souvent boo gisee nit ku mën a muñ, dañ lay qualifier comme une personne qui a un grand cœur. Lu ñëw nga xajoo ko, lu ñëw nga xajoo ko. Encore une fois, man damay wax ne loolu c'est le comportement normal d'une personne, très sincèrement. Muñ bien que nag gëm naa man sama conviction moo ni du lépp la ñu mën a muñ, du lépp la ñu war a muñ. Lu nekk rek am na circonstance. Cheikh wax na ko sànq, comme volume booy yokk, man nangul ko aussi li mu doon wax sànq, ndax daf ne man capable naa nangam. Bu ne woon képp ku fekk nit Mu defee nii, nii nga war a defee, xëy na loolu mën naa ci bañ a d'accord ak moom.
Defee nii. D'accord naa.
Waaye daf ne man Cheikh mën naa def nangam ak nangam ak nangam, man nangul ko ko, ndax xëy na martabam ak martabam toll na foofu. Mais comme ni ko waa ji waxee sànq rek, le oui wax naa ko sànq, dama ko wax ci olof, moom mu wax ko ci tubaab. Mën a faj te fajoo, loolu mooy muñ. Quand tu as la possibilité de dire non, boo nee oui, oui boobu moo ëpp valeur.
Dëgg la.
Oui, quand tu as la possibilité de dire non, exactement. Mais àdduna moom, comme ni ma ko misaale sànq rek, bëgg fee dund te doo muñ mënul nekk. Même dans au niveau, même en général, surtout nag mu jëm ci loo xam ne couple lay doon. Parce que damay wax ne épreuve yi yàlla teg, parce que souvent ñun loolu la ñuy jaawatle, épreuve yi yàlla teg jigéen. Jigéen déjà man damay wax ne dàq na muñ góor.
Bu baax.
9 mois de grossesse.
Ko muñ dey.
9 mois de grossesse. 9 mois de grossesse. Mais ku ko mën a muñ bay yokk xeet, mais muñ kat nga. Loolu d'accord naa ci, werante newul ci loolu. Donc li ci des kay mooy naka lañ koy équilibrer ba nga xam ne ñoom li ñuy muñ ñoom, ñun dañ leen koy yombalal ci biir muñ googu. Foofu la débat bi nekk, encore une fois.
Dëgg la.
Mais je reste encore convaincu que amul benn nit, c'est-à-dire d'ailleurs sax waykat bi waxoon na ko, daf ne boo bëggee noppalu ci àdduna, kaay ma wax la ni ngay def. Su fi laal na ko sànq.
Xoolal ñi nga tane.
Voilà.
Mais yaa Seyda, xanaa xamoo sax ne, xanaa xamoo ne souvent dama koy faral di wax, ki ñàkk ci àdduna, Yàlla échelonné na ko ba nga xam ne ku ci nekk am na koo tane.
Dëgg la.
Ki ñu gàddu sax di dugal ci bàmmeel moo tane ki nga xam ne ñu mi ngi sukuraat pendant une semaine mënul dee.
Wallaay dëgg la.
Comprendre nga fi may waxee? Ki nga xam ne nii jóg jël nañ dugal ci biir bàmmeel, nit ñi am ci moom yaakaar, mais moo tane ba tey ki nga xam ne nii ñu ngi koy dugal ci bàmmeel te kenn amul ci moom yaakaar. Donc foo mën a toll ci àdduna rek, am na loo war a mun a muñee.
Dëgg la.
Donc loolu c'est fondamental dans la vie. Et puis tu ne peux pas être dans cette vie là aujourd'hui te da nga ne doo muñ. Ak foo mën a toll nag, commencé président de la République ba man mu ñàkk solo mii.
Mais prof, bu ma la tooñee, mu leer ma ne man maa la tooñ, lii dama ko def exprès, provoqué la, tooñ la. Yow ban dimension ngay tollu ba war ma mën a baal loo xam ne yow mën nga ko faj tout de suite là, tout de suite, mu servir ma de leçon, servir de leçon à d'autres personnes par exemple?
Waaw, damay rebondir.
Maa la tooñ ci tayeef, waaw.
Yaa ma tooñ, yaa ko tey.
Waaw.
Ba tey ko fu dara nekkul.
Yaa ko tayaat.
Tant que nekkul sa, tant que sama xot, sama bakkan nekkul en jeu, mën naa la ko muñal.
Wallaay.
Perfecto.
Tant que sama bakkan nekkul en jeu, mën naa la ko muñal. Ak tooñ bu mu mën a doon. Tant que sama bakkan nekkul en jeu, mën naa la ko muñal. Tant que effectivement mooy deuxième bi ma doon, beneen bi ma doon wax, tant que nekkul ci rax xeet boo xam ne nii effectivement ci mooy lay doon, mën naa la ko muñal.
Dëgg la, jërëjëf.
Ak bu mu mën a doon. Parce que damay gëm ne effectivement Yàlla sax d'ailleurs sax daf koy wax: muñal ma fajal la.
Dëgg la.
Tooñ nga ma ba àdduna yëpp xam ne yaa ma tooñ.
Boo muñee ma wan la yoon.
Muñal, waaw, ma muñal la, Yàlla fayal ma moom boppam.
Jërëjëf.
Te fay bi nekkul forcément loo xam ne ni mbugal lay doon wala isaab wala lu mën a doon.
Waaw.
Mën a nekk sax xéewal gu ñëw ci yow.
Waaw, sénégalais yi dañuy jàpp ne bu la nit tooñee rek nga muñ rek, lu bon moo koy dal, yow nga soog a am satisfaction.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Alors que mën na nekk lu positif ci yow, boobu fayal gën a neex.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Parce que Yàlla wax loolu moom.
Dëgg la.
Nit bu ko meree bàyyi ko Yàlla.
Exactement.
Sa noon bu
Yàlla fajal la moom ci loo xam ne sax ay xéewal lañ doon ci yow.
Bàyyi naa la ak Yàlla. Dëgg la.
Dëgg la.
Mais daal ni ma ko mën a résumer daal ci gàttal mooy coono moom mënul weesu bëgg dund ci àdduna te duma muñ.
Dëgg la.
Loolu mu mënul nekk.
Dëgg la. Ay ca
Maintenant lan nga mën a muñ? Loolu nag comme niñ ko waxee, ay dimension la. Man nag aw ma habitude di digle lu ma dul def. Wala di am na loo xam ne du ma ko def, du ma ko digle.
D'accord.
Cela ne veut pas dire que kenn du ko def, kenn du ko digle.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Prosper Dieye. Dañuy profité nuyu nos amis internautes. Yankuba Dramé, merci. Adja Adja, ñu ngi lay ziar bu baax. Sali Goudiaby Diédhiou mu ngi lay nuyu papa bu baax a baax a baax.
Sali Goudiaby.
Sali Goudiaby Diédhiou.
Waaw, Sali Goudiaby Diédhiou.
Kooku joolaa la ñaari yoon.
Joolaa la ñaari yoon kay, Goudiaby et Diédhiou.
Ku joolaa la ñaari yoon. Merci à Mame Cheikh Diop, Cheikh Ahmed Cissé. Merci beaucoup, nous suit même si yeneen émission yi ñuy def sax dañuy gis ne da ciy participer, donc ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Merci à Cheikh Diop, Mame Cheikh, di remercier Adji Fatou Banel Ndiaye. Merci beaucoup à tout le monde. Touba Dia, merci.
Touba Dia.
Benoît Diop est aussi en train de nous
Négal.
Oncle Ben.
Waaw, ba Touba Dia, maa ngi lay nuyu di la gërëm ndax dafa sant sant woo xam ne ñoom ñoo ñaanal sa maam.